Yéene ñëw jullee ko fii ak ñun ci jàkka ji Masaalikul Jinaan. Kon ñu jàpp ni loolu moo ñu ko wax te jàpp nañ ko bu wér te ñoo ngi koy waajal. Yéeneem nag foo ko takk weesu na ko, nee na fii lay le 27 ci weer wi ñu nekk di mois de mai, mu tombe ak bésub àjjuma, bu neexee Yàlla fii la koy jullee ak ñun. Ban waxtu lay ñëw nag, fu muy aw ak fa muy jaar ak fu muy nekk nag, loola dañ koy baax moom ak ña nga xam ni ñii ñoo ko gën a jige tey saytu loolu. Te xam ni boo nekkee kilifa mu dem ba yenn at yi dab ko, ñi ko bokk muy ñun ñoo ko war a gën a sakkanal, ndax sakkanal ko mooy li nga xam ni mooy suñu dëgg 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 wareef ci jamono yi ñu toll. Ndax ñëw ci ñun sax jàpp nañ ni woon sax du ak sakkanal ba mu dis ci ñun, waaye moo ni ci jëmmi boppam ni loolu daa bokk ci liggéey bi. Comme daa bokk ci liggéey bi nag, te moom mas na maa wax ni ma dañ koy faral di wax na noppalu, te nee na noppalu mooy bàyyi li nga doon def rek def leneen, te nee na moom li muy def fas yéene bu ko bàyyi. Kon dafa jàpp ni kon ci liggéey bi la bokk. Bu doon doy nag mën nañoo jàpp ni doy na sëkk. Bu ne àjjuma dina fi ñëw julleek ñun ci jumaa ji mu liggéeyal maamam, moom mbokkam yu baax ko fi jiitu woon, te bañ ko fi jiitoo yi ca teg xeer mu njëkk wa ca pàkk bële nga xam ne boobu ñëwaguñu fii, moom la Serigne Saliou yebaloon. Mbakke, yàlla na Yàlla yokk ngëneel ak leer ca moom. Fekk ma dem fa man ak ay Serigne Ngom, mu ma dinaa yebal Cheikh Mamadou Mountakha mooy ñëw teg si xeer wa. Ni ma nag boo demee na nga ko yëgal Béthio Thioune, moo ma ko wax ci gémmiñam Sëñ Saliou. Jamono jooja nag ba nii mu ñëwee ubbi jumaa ji doon Serigne Touba, mosula génn ci liggéey bi, moo doon jëwriñu liggéey yi. La ko sëriñ bi defoon nag ca moom. Sa togg gi nga xam ni dañ ko jëfandikoo ba léegi réesagut, moo lu fi luñ fiy taalaaleete wala luñ fiy taaleete ak li xew ci àddina bi. Ma wax ko ni ko nag xam naa ni ñi ko for ci ay waxtaan ñoo ko génne tasaaree ko, waaye demewut noonu. Loola nag bari na ci àddina muy faral di am, mooy interprétation yi rek muy sëriñ bi ñeneen ñu day def lii, day def lële, day def lële. Liñ ci tuddoon sax muy pose première pierre u institut bi, pose première pierre u institut bi desu ko fi defagum, ndax loolu dafa laaj ay waajtaay, ndax xam na ni am nañu assiette foncière boo xam ne bii ñoo ngi ci nekk di ko liggéey, muy man ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ne daanaka noppi na. Te sama mbokku journaliste yi boo xawee xóotal bu ñuy génn di commenter ak di interpréter, waaye dinaa leen réserver la primeur bés buñ ca bëggee egg, dinaa leen wax naka lay demee incha allah ak fu muy demee ak naka lañ koy def. Ku ne xam na ni institut biñ fi bëgg a defar bu noppee dina méngoog barab bi ñu defar, dina doon lu yéeme loo xam ni dina yokkati sàkk ak ndamul sëriñ bi ci tool bi nga xam ni muy toolub lislaam bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko dénk, te ñi ko fi wuutu mat ko sëkk, nga xam ni bëccëg guddi ñoo ngi ci rek.
Di guddi nekk ci bëccëg, muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne bi daanaka dina ma dimension bi dina egg ni jàkka ji nga xam ni fii centre de rayonnement spirituel lay doon, culturel et islamique. Waxuma bu demee ni bu nekk bu réew mi, waaye maanaam bu nekk région bi yëpp, wala mu daal di nekk Afrique gépp, wala sous région bi yëpp. Nañu daan déggee ni nit laxasaayu na ji dem nangam jàngi, wala dem Kerewan, wala mu dem Mopti, wala mu dem Azhar, wala mu dem ci yu mag yooyu, institut bu toll noonu lañ ciy def.